أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki ñi faral di ñu ànd ak ñun di ñu seetaan ci sunu chaîne bi la di Akwaba TV, del seeti nañ di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñaan tabaraka wa taala Yàlla nangul ñu sunu koor yi, nangul ñu jàng alquran yi, nangul ñu bépp ibadat boo xam ne dinañ ko def ci weer wala ñu nar ko ci def. Di leen ziyaara bu baax, di leen tatagal, di del si rek ci seen fàttali bés bi. Fa tabarakallah, niñ ko baaxoo def bés bu jot incha allah. Mu mel ni ñu ngi ci shahru ramadan al mubarak, nga xam ne tabaraka wa taala nee na alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, aw kama qaala subhanahu wa taala. Yàlla nee na ci weeru koor wi ci laa wàccee alquran. Alquran nekk, n'est-ce pas, tegtalookaay, hudan linnaasi pour ñëpp. Moo tax ku fi bàyyi alquran rek juum nga, ku def lu dul njàngale alquran bàyyi nga lee la sa borom santoon. Waaye hudan linnaasi, waaye wa bayinatin min al huda, ci alquran ci la ñuy mën a leereele lan mooy njub. Njub du li nga foog, doonul li ma foog, li Yàlla ne njub la, loolu mooy njub. Kon alquran ji Yàlla wàccel ñu ci weeru koor wii, war nañ koy nafataat bu baax a baax, di ko jàngaat, di dem ci barab yiñ koy jàngalee, di ko tafsiraat comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni waxee ne weeru koor saa bu masaana ñëw, Jibril day ñëw di jàngaat ak man alquran. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ne moo gën a xam Jibril. Liñ ci jël comme exemple rek mooy jullit bu ne bu ñu dajee mat fukk, am na ku tane ci ñun. Nañ def li alquran wax, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Loola réer ci alquran rek am na ko ko xam sa wet, laaj ko ko. Kon weer wi nañ jox yitte bu baax alquran, comme niñ koy waxoon ci sunu waxtaan yi passé. Alquran waxu Yàlla la. Alquran ni mu mel moom dong la, alquran li mu saf moom dong la, ndax waxu Yàlla la, te Yàlla wahdahu la sharika la, kenn la, kenn na ci kenn, kenn na ci kennam gi subhanahu wa taala, ba duñ ko bokkaale ak dara. Moo tax mu ne ana axna shuraka, koo ma bokkaale rek ma bàyyee kooko subhanahu wa taala. Yàlla moom nag ci yërmandem jooju ci lu ñu defaloon 10 fan, comme ni ko yonent bi waxee ne weeru koor dañ ko xaaj ñetti parti. Mu mel ni benn parti bi jeex na, tey lay jeex, muy rahmatullahi bi doon wàcc ñun. Waaye beneen bunt bu am solo mu ubbeeku tey, guddik tey gi mooy asar ayaamin, 10 fan yi nga xam ne sunu borom nee na dama ciy jéggal jaam ñi. Kon nag man ak ñiy déglu ak ñiy seetaan ñëpp nañu góorgóor bu baax ci baat bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ana astaghfiru rabbi kulla yawmin 70 marra. Ci beneen riwaay bi mu ne mi'a marra. Lan laa bëgg a wax? Nañ góorgóorlu ci baat bi ñuy wax astaghfirullah, di jéggalu borom bi, ndax jamono ji tey jamonoy bàkkaar lañ toll. Boo waxee wax lu bàkkaar, boo xoolee gis bàkkaar, te doo sañoo noppi tey, sañ mënoo ko, boo ko bëggoon it doo ko mën. Sañoo gëmm say bët, ndax bët bu set yaa ngi xool, moo xam ci mbedd yi la, moo xam ci télévision yi la, moo xam, moo xam, moo xam. Su ko defee nag jullit day dellu ci boromam di jéggulu. Yonent bi kat daf ñu noon sallallahu alayhi wa sallam, kullukum xataa'uun wa xayrul xataa'uun atawaabuun. Ñun ñëpp, jullit ñëpp, kenn génnu ci, ay def ko ci ñaaxum lañ, maanaam ay juumkat lañ. Waaye ñi gën nag ci ñi nga xam ne buñ defee, n'est-ce pas, njuumte, ñu reconnaître que ñëw sukk ci seen borom, tuub ko, gën caa rafeti tuubin. Su ko defee nag astaghfirullah, Yàlla ñu ko digal ci alquran ci aaya yu bëri. Xam naa suñu waxtaan yi ñëw incha allah dañ ci gën a xuus ci moom astaghfirullah, njëriñam. Su ko defee dañ doon fàttali rek ñu góorgóorlu bu baax a baax baax baax, ndax weer yi jeex na ba pare, ndax lu ñu ne fanweer la, bu fukki yi jeexee daanaka jeex na ba pare. Xam naa ñi sant Cissé moom tabarkàlla, Ak ñi sant Saaxo ñu ngi compte bés yi rek, waaye yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla defal ñu tawfiix ba weer wi ñu mën koy oree li ñu digg yëpp, yàlla na Yàlla may ñu ñu màngu ko bi jaayi seydi wujud sallallahu alayhi wasallam. Seen mbokk la woon imam Mouhamadou Mansour Dramé doon fàttali wante yéen ci weeru koor yi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Delsi nañ ci seen naafila bés bi di naafila fukkeelu fan ci koor gi. Ñu wax ne ku julli ñeenti rakka, ñeenti rakka ñaari sëlmal la. Rakka bu ne nga jàng fatiha benn yoon, teg ci ayatul kursiyu benn yoon, teg ci inna anzalnaahu fi laylatul qadri benn yoon, teg ci qul huwa allahu ahadun fukki yoon. Mu baamuwaat ko, ñeenti rakka la. Rakka bu ne da ngay jàng fatiha benn yoon, jàng ayatul kursiyu mooy allahu la ilaha illa huwa ba mu jeex, teg ci inna ansalnaahu fi laylatul qadri ba mu jeex benn yoon, benn bu ne benn yoon, nga soog ci teg nag qul huwa allahu ahadun fukki yoon, insha allahu rabbi. Boo defee nga daal di sëlmal. Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu ci addisam bu gudd bokk moo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na yonent bi nee na ku def tarawih gii muy naafila fukkeelu guddi, sunu borom tabaraka wa taala dina ko wërsëgal yiwu àdduna ak yiwu alaxira. Yal nañ ko Yàlla mën loo ba ñu def ko te mu nangul ñu ko bi jaay sidi bu sallallahu alayhi wasallam. Salaamaaleykum.